Seen digganteeg seeni taalibe. Mbokk yi, loolu ay bind yu baree bari dees na ko ci jële, ndax nee nañu bu doon kilifa yi, wax biñ doon wax ak kilifa yi yor réew mi ca xew-xew yu njëkk ya dafa nekkoon secret, nga xam ne feeñaluñ ko woon ci kaw. Kon bu boobaa ci xew-xew yi kenn du leen blâmer, ndax bu boobaa dañ naan: ah, ñoom kat doxoon nañ ci suuf booba, doxaat nañ ci suuf tey. Te loolu mooy seen warugar, te loolu mooy cosaan ci jëflante ku yore nguur. Loolu moo ciy cosaan, mooy booy wax ak moom nga wax ak moom ci secret, daal di koy laaye biir, teg ko ci aw yoon. Loolu moo ciy cosaan. Kon bu doon dañoo wax ak ñoom ci secret bu njëkk, feeñu ci kanamu nit ñi ne ñu ngi leen di wax ne téye leen seen loxo ngir ñu sàkku ca ñële it ñu am lu ñu war a def. Bu boobaa bu ñu waxul fii, bu boobaa kenn du leen blâmer, population bi mooy wax. Léegi nag bi nga xamante ne loolu amul, fële yëkkati woon nañ seen kàddu, ñëpp di leen dégg, ne téye leen seen loxo, danañ wax ak ñële. Bii yoon bi mbir mi wëlbati ko, ñu noppi, ñu daal di leen di sikk ci loolu. Loolu tax na diingat yu bari di am jóge ci population bi jëm ci kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci diine ji, waaye ñuy naqarlu taxawaay boobu nga xamante ne moom la ñu taxawee. Ñun nag, ci jàngale gi ñuy jàngale sunna ak nu nit war a taxawee digganteem ak kilifaam ci diine, yàgg nañoo wax njuumte yi nga xam ne moo dox diggante sëriñ si ak taalibe yi. Bañ ko daan wax, ñu bari ci nit ñi dañu daan tuumaal ne da ngeen a bañ sëriñ si, da ngeen a andi diine ju bees, da ngeen a bañ yoonu mag ñi. Ñu leen wax ne ñun li ñuy wax ak yéen du suñ taxawaayu personnel, waaye nag dañ leen a toxalal li lislaam wax ci diggante nit ak sëriñam nan la war a mel. Waaye booba kenn dégluwuñu woon. Bi ñu demee nag ba nga xam ne xew-xewu jamono moo xamal nit ñi dëgg-dëgg ni nga xamante ne mooy njuumte li nekk ci diggante sëriñ si ak seeni taalibe, ñu taxaw taxawaay bi ñu taxaw tey, wëlbatiku nana yéen kat la ngeen ñu daan wax dëgg la, liñ daan wax moom la Yàlla wax, dëgg lay doon ba faw. Te liñ leen doon wax ci ñi nga xamante ne moo dox diggante sëriñ ak taalibe fii ci àdduna, la ca ne ci ay njuumte mu tege ci Alquran ak sunna, noonu lañ leen koy waxee, noonu lañ leen ko daan waxe itam ci njuumte yi nga xam ne moom la nit ñi fas seen diggante ak seeni kilifa ci diine ëllëg yowmal qiyaama. Mbokki jullit yi, dañu daan wax naan kenn ku ne ci sëriñ si, ku mën a doon, la tàmbalee ca saxaaba ya, ku dul yonent bi ci xeet wi, say wax am na luñ ciy jël ngir dëppoog mu dëppoog li Yàlla wax ak yonentam, am na luñ ciy delloo ngir wuuteeg muy wuuteeg li Yàlla wax ak yonentam. Loolu genn kilifa ci diine mucc ci, moo xam ñu njëkk ñi la tàmbalee ca saxaaba ya, moo xam ñu mujj ñi la, ñu ñuy dundal tey. Loolu nag mooy li nga xam ne ñu baree bari mënuñ ko woon a dégg, te am na ñu bari ñoo xam ne ba léegi mënuñu ko dégg, waaye loolu mooy li am. Kilifa boo fi gis am na ci ay waxam loo xam ne dañ koy seppi teg ne duñ ko ci topp. Ndax lan? Ndax dañuy gis ne dafa wuuteeg téere bi Yàlla bi ak wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na loo xam ne ci waxam dañ ko cay topp ndax dëppoo gu mu dëppoog Alquran ak sunna. Kon toppuñu kenn ngir jëmmam, waaye dañuy topp ku ñu gën a xam Alquran ak sunna, xamal ñu ko, ñu ànd ak moom di topp Yàlla. Loolu la ñu rawee woon. Bu ñu ko xamalee jeex na, dañuy ànd rek di topp Yàlla. Mbokk yi, daan nañ leen wax naan nit ki jël boppam ne jox naa ko sama moroomu mbindeef àdduna ak àllaaxira, loolu Alquran da koo bañ, sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam da koo bañ. Jàngal Alquran ba mu jeex, ba jébbalu, maanaam nit ki jël boppam jox ko nit wala mu jox ko keneen, Alquran du ko saxal fenn ci lu dul Yàlla subhanahu wa taala. Wa man yuslim wajhahu ila Allahi wa huwa muhsin, dégg nga, wa nahnu lahu muslimun. Ñun day jébbal nañ suñ bopp Yàlla, jox nañ suñ bopp Yàlla. Waxuma la nag nit ki nga jox ko sa bopp ci àdduna, jox ko sa bopp ne ko yow laa jox sama bopp ëllëg yowmal qiyaama, te Yàlla wax ñu ëllëg yowmal qiyaama la fay xew lu mu doon. Àdduna bii mu ëppee pexe, boo ko fi joxee sa bopp, booy feebar du yëg, booy xiif du yëg, booy faatu dañ ko koy yëgal, te fi la ëppee pexe. Léegi nag kon àllaaxira nan lay mel? Daan nañ leen wax naan, mbokki jullit yi, li nga xamante ni mooy rôlu sëriñ mooy jàngal nit ñi diine.
Yee leen, waar leen, di dimbalante ñoom ci ragal Yàlla ak topp borom bi tabaraka wa taala. Lim leen njëkk a xam ci njàngaleem Yàlla ak yonentam, mu xamal leen ko, ànd ak ñoom di topp Yàlla. Yonent Yàlla Muhammad sax nii la fekke woon ak saxaaba yi, nii la doon dunde ak ñoom. Xoolal ñi nga xam ne ñoo daan ñëw ci moom, ku daan ñëw ci moom loo koy wax? Da nga naan ko wax ma loo xam ne su ma ko defee dem aljanna, mu daal di lay wax nga dem jëfe ji. Comme waa ji ñëwoon laaj ko, mu dem jëfe ji, mu ne ko li nga ma wax du ma ci yokk, du ma ci wàññi. Mu ne waa ji bu dee wax na dëgg texe na. Mbokk yi, kilifa ci diine nii la war, relation bii moo dox digganteem ak ki nga xamante ne moo ko yilif ci diine. Waaye nekkul ne day naan ko jël naa sama bopp jox la ci àdduna, jël naa sama bopp jox la ëllëg yawmal qiyaama. Mbokk yi, képp koy joxañ naan kii moo may rawale bu ëllëgee yawmal qiyaama, moom xamul fu mu jëm bu ëllëgee, yow xamoo fu mu jëm, yow it xamoo sa bopp foo jëm. Kon nan ngay jëlee sa bopp di ko jox àllaaxira boo xamante ne Yàlla nee na ca bis boobee lépp Yàllaa ko yor, lépp Yàllaa ko moom. Kon loolee ñu leen doon wax ne njuumte la yu nit ñi di def fii ci àdduna ak àllaaxira seen diggante ak seeni kilifa, ngeen teg ci seen bët tey ci àdduna, àllaaxira bu ëllëgee bu ngeen demee noonu ngeen ciy tege seen bët, dana ñëw léegi.